Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Seen parce que foog ñu dugg tamit si corona bi ak artistes yi, parce que wax dëgg fa Yàlla, corona bi nag ñëpp la laal. Nan ngeen dundee corona bi ak seen activité?
Corona bi daal, ni ko ñëpp dundee lañ koy dundee ñun woykat yi. Tey bu ñu fi nekkee gën ci bari wax. Te président bi muy maye ñun la may. 2 milliards 500. Bu dee sax ku nekk 10 dërëm nga ci am.
Macha Allah.
Xaalis la quoi. Am na feneen fu mu xajoon.
2 milliards 500, maa ngi dégg 4 millions, 4 milliards, 5 milliards.
Non, bu njëkk bi 3 milliards 500 la. Te biñ ko séddoo ñun artistes yëpp, ku nekk 118 000 nga am. Kon xam nga ni loolu du xaalis boo xamante ni baax na pour artistes yi. Mais moom président wax na ko ne da koo def rek.
C'est un geste.
Muy geste boo xamante ni xam nga rek mooy loolu quoi. Mais nag sérieusement parlé, am na ko tontu ne ko man daal bu ma soñoon xaalis boobu nga jël ko def ko ci hôpital yi. Nit ñi am luñ fajoo wala nga yokk hôpital yi. Parce que 3 milliards 500 yi boo ko jëlee boole ko 2 milliards 500 yi, da lay jox
6 millions.
6 6 milliards.
6 milliards.
6 milliards lu mu dee dee mën na tabax miiru hôpital ba mu jeex tàkk. Après nga jënd ay machine def ko fa quoi. Comprendre nga? Mais li ëpp solo daal bu ëpp solo mooy sama dernier mot mooy moom na xoolaat boppam. Moom mi nga xamante ne moom mooy ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk.
Wàllu culture bi.
Non.
Wàllu santé bi.
Non. Wàllu maanaam li jëm ci wàllu policier yeeg.
Waaw, ministre de l'intérieur
wàllu lu jëm ci gendarme yi, nangam ak nangam, xeet yooyu ñuy ramasse ak yooyu.
Ministre de l'intérieur.
Ah non, parce que da nga maa siif moo tax bëgguma wax turam. Comprendre nga?
Mais da nga koy tudd nag.
Non, exemple quoi. Léegi nag moom laay waxal parce que tamit lu xew rek, bu fekkente ni lu xew rek ñu ne président, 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 tamit day dem ba benn instant day xaw a sox soof. Président day fal nit bàyyi ko ne ko doxalal. Moom nag président moo ko fal ne ko doxalal. Man daal li ma koy wax mooy ne ko buy doxalit, moom na xam ni moom ay njabootam bu leen téyee këram, am na saako ceeb bu mu leen dundalee. Am na mburu bu mu leen jox, am na compte bancaire am, te si xaalisu réew mi lay fayee ko. Kon na dimbali askan bi même bu dee sax dañ leen di tëj, nañ leen bañ a comparer ak waa France wala waa Belgique. Ndax foofu chaque semaine dañ leen fëgg jox leen seen dund. Yow ñu lekk ko. Pour nga tëj ñu, il faut nga naxante ak ñun.
Dëgg la.
Couvre-feu bi gën a gaaw, boo seetloo benn affaire, gis nga couvre-feu même bu amul tey, bu waxee ne na borom bitig yi tëj ak ñëpp, képp ku jaay lekk, ñooñu bu ñu tëjee rek nit ñi dañuy tëddi, parce que nit ñi leen bàyyi ci mbedd mi mooy wut lu ñu lekk ak wut lu ñu naan.
Lu ñu wut lu ñu
Barki Seydina Mohamed, moom moo la gën a xam ne nit ñi dañoo xiif. Mais gis nga géwël bu reppee ci dee lu mu jën xeeb, maanaam bu su reppee ci xare lu mu jën xeeb ko. Gis nga chaque jour ponkal li koy daan lu yomb lay doon, mais du ko xam. Gis nga Xadafi li ko daan.
Dëgg la.
Xalaatu ko woon, xale bu ndaw ko rey.
Dëgg la.
Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee, li ko fi jëlee lu tuuti la. Mooy ay coupure courant. Sénégal courant bi du coupé, ñu naan metti na. Bi mu demee 6 mois ñu commencé wax naan dëkk bi metti na, Abdoulaye Wade moo tane woon.
Moo tane woon.
Maanaam dama la bëgg xamal benn affaire: benn président tanewul kenn. Yàlla mooy jël ku ko neex rek mu fal ko. Yàlla moo la fal yow Macky Sall. Man li ma lay ñaan mooy muy policier di douanier di ku mënti doon, il faut ngay gëstu seen mbir ñii naxanteeg askan wi. Mais sinon, billahi wallahi wal kitaabi, dinañ ci rey ay nit, mu nekk benn genre xeetu guerre civile bu ñàkk fayda goo xamante ne li koy indi ay affaire tëddi lu tëddiwuma la. Jaru ko. Boo bëggee nit ñi tëdd, amul problème, mënuñoo tëdd. Mais dafa am benn budget bu ñu wote, bu voté woon. Muy budget Sénégal 5000 milliards la, n'est-ce pas? Ci la ñuy wax. Imagine 5000 milliards budget bi génnoon na. Léegi budget bi ci la ñu waroon jëlee yenn fonctionnaires yi liggéey ci état bi, seen transport ak seen yëpp ci lañ ko jëloon. Léegi dañoo noon tëj nañ aéroport yi, tëj nañ fépp. Kon kii amul quoi, nu mu tudd?
Dépense amul.
Dépense amul. Xaalis boobu noonu nañ jël xaalis boobu.
Dugal ko.
Comprendre nga? Njaboot gu nekk mais nañ la jox 50 000, 50 000.
Accompagner leen.
50 000 chaque 10 jours. Tëj nit ñi tuuti, ñu am lu ñu lekk. Mais imagine yow nga tëj nit ñi, bu yow boo toogee boo wootee si palais ñu indi la loo lekk. Man boo ma tëjee, man du ma am lu ma lekk.
Waaw, loolu dëgg la.
Maam boo ko waxee dañuy xam, c'est que dañuy yaakaar ni sax yow maam da ngay wax pour wut mbooloo wala nangam ak nangam. Mais ñun wutuñu mbooloo, duñu ay politiciens. Mais dëkk bi pour nga xam ne dafa metti, il faut nga jël ñoo xamante ni ci ñaay bi lañ nekk, nga woo leen ñu bokk ci nguur gi, ñoom ñoo la mën a xam ne muy demee. Mais gis nga comme ñu fi nekk nii, ay fi mu toll boo xoolee ay borom alal rek a nekk ci nguur gi. Kenn yëgul metti du dëkk bi. Dëkk bi dafa metti, boo ko bëggee tëj il faut nga naxanteeg nit ñi. Mais bu dee naxante ak ñoom di nga ci rey booy yi, maanaam di nga rey ci booy yi, booy yi nañ rey ci policiers yi.
Mi ngi nii, li ñuy wax ngi nii. Te loolu yëpp dara jaru ko fi. Nañ naxante. Man démb, barki démb, génn naa sama kër di wër sama gardien. Gardien bi ci koñ bi. Benn policier yi ñëw dawal, Jakarta la yor. Jakarta la dawal ñëw ba ci man, yor benn torche. Pour moom bu ñëwee man damay daw quoi. Ñu ñëwee laaj ma, ma ne ko gardien bi laay seet parce que dafa am ko dugg ci cité bi. Xàmmee ma ko fa. Comme dugg na, man maa ngi woon sama fenêtre, ma génn pour wax ko gardien bi. Mu ñëw nuyu ma, wan ma ginnaaw, dem yoonam. Xam nga kooku ku mën a naxante la, parce que xam na ne kii génnul pour wëri quoi. Comment ne mais am na policiers yoo xam ne téye nit di leen dóor, non, dañ ko def comme moutarde, dafa neex ci ñoom.
Message bi jàll na.
Comment ne léegi nag gis nga loolu nag. Il faut moom benn bu bëggee policiers yi arrêté yi ñuy def ci kaw tali bi, di corrompre nit ñi, maanaam di lekk seen xaalis. Na yokk seeni salaire. Comprendre nga? Xaalis milliardaires yi nekk ci dëkk bi te nekk ci nguur gi, na ñuy génne seen xaalis di ko jàppale nit ñi. Bu ko defee yuuxu bi wàññeeku tuuti. Mais billaahi, yuuxu yi ñuy yuuxu nii baaxul ci président. Président dafay nekk liggéey lu wóor loo xamante ne Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Kenn werante wu ko. Mais billaahi, loo fi defoon actuellement, sa entourage ñi ci bari ñu ngi koy yàq. Ni ñu koy yàqee mooy dimbaliwul nit ñi. Ku ñëw seen buntu kër ñu dàq la. Te yow ku la soxla bu bindee audience bu yegsee si yow, nga recevoir ko, waxtaan ak moom. Mais ñoom pourquoi seen buntu kër yi duñ ko fa njëkkee? Te ñoom ñëpp fii lañ dooree ci biir. Billaahi wallaahi, entourage du président de la République laay wax, surtout ñu nekkee Pikine A ba Z, kenn doxalu ci yoon.
Li ngay wax ni li ngay wax ni
Te bu la ma koy weddi na leen wàccee fu mu nekk mu fal ma.
Relance.
Gis nga, bu leen wàccoon fi ñu nekk, moom mu fal ma fa, teg ma seen place. Wallaahi Pikine dafa dugg. Mukk dafa am defet. Parce que teguñu ko ci yoon. Te du Pikine kese, foo dem Sénégal loolu la. Da ngay dem nag ba daanu ni oh, li ma daan xaw ma ko. Parce que li lay daan mooy ki nga fal teg ko ci banlieue bi, respecté wul kenn, du woo kenn këram. Te nit kese la. Yow koo xamante ne bu su ma saan génn du am garde corps, kenn du ko rey, booy lay toogal loolu di ataaya nag ñoom. Mais dem ba ci biir biir léegi buy ñëw sax garde corps yi ko indi. Te kenn bañu ko fa. Kon bu ñëwee ba bañ ko, moom war na xoolaat boppam. Président, lépp lu la yàqal, lépp loo dégg muy lu ñaaw, wallaahi sa entourage ñoo la ko teg. Yenn ministres yi nga fal ak député yi ak maire yi nga fal, di leen jàppale te Yàlla tax, ñoom ñoo jàppalewul askan bi. Man boo ma wooyee ma ñëw ñu toog waxtaan, ma wax la ñan ak ñan ñoo def fay.
Ah.
Bëgguma tudd seen tur, leen ñàkkal fayda. Mais ñoom ñëpp teguñu ko ci yoon.
Abu xanaa dangaa bëgg président woo la Abu.
Non, man président ñaata yoon la ma woo.
Ah.
Man may toog Pikine, président bu ñëwee Pikine balaa ma wax kenn Abou Thioubalo lay wax, man nëbbatuuma ci ñi ko fal ci laa bokk.
Macha Allah, rafet na, c'est un cri de cœur.
Xam nga mënoon naa bañ a Ñi ko bañ bari nañu, ñi ko bëgg bari nañu. Ñi ko bañ ñëpp mën nañ maa bañ. Ñi ko bëgg mën nañ maa bañ ci li may wax. Man ci ñi ko fal ci laa bokk, dama ko sànnil carte.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais actuellement ni li may wax ak yow nii, wallaahi bu fekkente ni entourage am bii nii nii, comme ñu mu teg Pikine nii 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 lañ nar a continuer, non, gëmuma mu am fa dara de. Billahi, il faut mu changer fa lu bari.
Kon autorité yi nekk Pikine moom.
Dañoo soxor.
Dañoo soxor.
Man maa ko wax.
Mën nga ñu ci limal.
Pikine sama koñ ba mbaaw ñi fa nekk ñëpp du ma lim seen tur. Ba mbaaw ñi mu fa fal amul kenn ku ci doxal yoon. Dañuy ànd ak man ci élection yi may ànd ak ñoom di way di rey sama bopp. Bu ñëwee Bu ñëwee moom ko vidéo yi.
Loolu garaaw na di.
Maag Pape Diouf dañuy dem fu ne di leen woyal. Mais boo leen soxlaa di leen woo téléphone duñ la jël, te koo ci dem taxaw buntu këram, gardien bi da lay xàmmee, garde corps bi xàmmee la. Mais bu yeewoo danaa la loo fi wut, lan moo tax woo ma téléphone? Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Te ma wax ko te dee Abdou Karim Sall def na ma ko. Yor naa ay vidéo yoo xam ne ñoo ànd fu ne laa dugg biir këram, mosuma ko fayeeku dara. Mu doon nit ku baax koo xamante ni fu mu toog dama koy wax, di ko topp fu ne ci àdduna. Abdou Karim Sall. Man mii musuma gis si moom faay, mais toog naa am problème location, man dem këram pour mu jàppale ma tuuti. Bi ma ñëwee daf ma wax ne ma pourquoi nga fi ñëw te woo ma, man kilifa laa, ma defati nii. Ma woon ko ginnaaw, taal sama oto dem woowaat ma. Ma ñëw laaju ma luy sa soxla, laaju ma lu ma koy doyee, mu yëkkati 100 000 francs may ma ko. Mais ku soxla 600 000, boo ko mayee 100 000 la la koy jëriñ? Su ma recevoir ñu waxtaan mu neex. Dama koy wax benn jour ci benn journal, am ko ma wax ne moom waroo wax turam ndax kooku ku baax la. Ma ne ko ku baax la, mais bu fekkente nii la ko nar a jàppoo, nekkatul ku baax, te nañ ko wax te dee. Pikine la nekk, ñun ñëpp moo ñu war a njaboote. Damaa sonn ci moom Abdou Karim Sall, fekk naa ko ci ay xew, fekk naa ko biir mbaaw, defal naa ko lu nekk ci ay woy. Musuma toog fenn ni dafa bon, mais lim ma def dafa am ñeneen ñu koy def biir Pikine, te loolu du yoon. Te président da ko wóolu, dénk ko lu bari. Te billaahi moo gënoon ubbeeku ci ñëpp nag, da doon toog ñëpp toog muy wax. Mais imagine toi nga jékki-jékki falu, Macky jëlaat deuxième mandat, mu mel ni ku ñu xamul. Man dama koy wax, ku ma ciy rey nag ma ci rey nag, bañu ma ko te waxuma dafa bon, mais daf ma koo def.
Te boobu ba léegi woowoo ma, waxuma lenn. Moo tax ma may joytu di la ko wax, yow président. Mais tey Abdou Karim bu ma soxloon, bu ma waa suba ma ñëw fekk ji ko.
Macha Allah.
Parce que xamee ma ko lu bon, mais li ma def dafa ñaaw. Comprendre nga? Ñoom ñëpp lay wax, ñoom Pape Gorgui Ndong, ñoom ñëpp. Comprendre nga? Parce que ñoom président mu leen fa teg. Président tegu leen fi yéen pour ngeen di lekk wala ngeen di naan di ñu bàyyi ñun. Dañ leen fa teg pour ngeen di xool suñuy soxla. Bu fekkente ni ubbi wu leen buntu yi nag, ku leen woo téléphone du ngeen ko jël. Mais nag wut leen bureau boo xamante ni nit ñi dañuy ñëw di dugal seen audience, ngeen di woo téléphone ñuy ñëwul seen bopp. Mais yow kenn du ñaan audience ba nga may ko audience, te ku ñëw sa kër nga ne ko loo fi wut, balaa ngaa ñëw sama kër woo ça. Est-ce que loolu yoon la? Sénégal nag ñooy àtte nag, xoolal li ma leen wax. Mais président ku ko soxla gis ko, boo bindee lettre bu eggee. Ahmed Khalifa Niass wax na ko keroog.
Macha Allah.
Boo ko bindee lettre avant moo ñëw, gars yi dañu ci fay, di nga ci fay, maanaam di nga ci fay ko ay millions yu bari. Beneen bi mooy day yëkkati sax xaalis yi ñu ko may, nit ñi di ko corrompre suuf. Des fois mu jàppale ñu ci dara, jox ko nit kooku ñëw, li ñu président jox dañu ko jox. Comprendre nga? Man ŋàññu ma ko benn yoon, mais bu bëggee réew mi neex, na changer entourage bi fi nekk. Surtout banlieue bi, parce que banlieue bi ñoo la fal, te amul benn jeune banlieue bu kontaan. Koo wax mu ngi wax Macky lu bon, lépp lu ñu la wax lu bon ñoom ñoo la ko teg. Il faut nga wàccee leen, fal koo xamante ni xoola ci diggu banlieue bi la juddoo, xam ko te du doon ngaaga. Mais seer yi bon yi nga ci am.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.